Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bi actualité bi tollee fii. Naam nag fi ñu ñëw moom, je pense que ni miin nañ ko. Actualité bi tollee fii, dañuy ñëw rek toog ak moom, waxtaan ak moom, muy Mame Wallo. Fas yéene waxtaan ak moom nag ci lu yaatu ci li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu réew mi. Dinañ waxtaan ci kaawu Maimouna Ndour bi nga xamante ni tey dañoo yeewu rek wax ka ni démb dafa dem télé ba bay ñibbi ñu jam ko. Buñ fa jógee wax ci li nga xamante ni moom mooy série Bété Bété aussi, coow li nga xamante ne am na ca li ñu joué, coow li bari ci diggante maanaam géer ak ki nga xamante ni moom mooy ñeeño. Loolu yëpp nañ ci waxtaan. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après njëkk moom ci waxtaan bi. Mame Wallo, maa leen di jëlee ziar bu baax a baax.
Abdou, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di nuyu Bamba ak soxnaam. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen wax Yàlla nañ am jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu Maymuna sama doom ji. Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaw.
D'accord, mi ngi noonu, dañuy def dugg ci waxtaan bi comme niñ ko daan defee. Fi ñuy commencé mooy sànq bi ma la koy wax, maa ngi naan la Maimouna Ndour Faye nekk journaliste 7TV. Nekk fa aussi li nga xamante ne moom mooy patron bi. Démb dafa liggéey ba wàcc, dem ci buntu këram, ñu fekk ko fa jam ko ba mu manqué deret, ba mu tuur deret bu bari, ba ñu yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy hôpital. Bi nga ko seetaanee, naka nga ko dundee?
Xanaa mu métti trop, Abdou. Parce que jigéen am lu dul liggéey. Dafa liggéey wàcc, ñu kar ko. Ki ko kar nag mën naa ne def na lu ñaaw. Ndax li ma gis tey ci soxna si, li mu sañe ci deret bari na trop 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 trop. Man foogoon naa ne ci àddina nit mënut a néegee nit di ko defee nit nii. Ci nit koo xamante daa dawali njabootam. Kenn xamul kan moo ko def. Man nag li may ñaan mooy lii, ki ko def Yàlla na ko suñu borom Yàlla nit. Parce que lii dafa metti metti boo xamante ne nii boo ko seetaanul sax du metti ci yow. Mais bi ma ko xoolee sànq, li ma gis li mu sañee bari na trop. Wax dëgg Yàlla. Li ma wax rek, tiit naa trop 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 trop, parce que fi mu ne nii kenn xamatul fan la daal. Kenn xamatul fan moo wóor. Kenn ñemeetut a xëy suba teel dem liggéey ji. Kenn ñemewut a guddi àll. Te imagine dafa liggéey ji woon, wàcc ci guddi gi. Te mënoon naa dem feneen am beneen soxla bu dul liggéey, ñu gaañ ko. Léegi nag ñeneen di ko waxee neneen. Te ndokk nag bi mu ko dalee ci mu liggéey ji ba wàcc. Ma koy masawu, di ko masawu nag àdduna gi yépp nag. Di ko masawu ay mbokkam, parce que Sénégal ku ci nekk rek lu ci du dal ci kenn rek, ci ñëpp la dal. Kon lii daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na mujj ci jàmm ak salaam. Te ki ko def jëf ji, Yàlla na ko suñu borom Yàlla nit.
D'accord, en tant que yaay nga yor njaboot comme moom ni mu yoree njaboot, mu dem liggéeyu wàcc, comme yaa ko expliqué sànq, ñu jam ko ba mu tuur deret bu bari boobu noonu. Loolu naka la lay def en tant que yaay yi nga xamante ni yor nga say njaboot, dem génn, ñëw sa kër, ñu dogal la def la def ko jëf ci ñaaw jooju?
Xanaa metti rek, Abdou. Dafa metti parce que en tant que yaay, njaboot génn dem daani dooleem, ñëw ndog ndog bi dal ko, kon def lu dul metti rek. Lii fu metti yem rek fa la metti. Man li may wax rek, ki ko def lii, Yàlla na ko suñu borom Yàlla niit ci barke Cheikhul Khadim. Parce que lii dafa metti, Abdou daal. Man bi ma gisee affaire bi ba léegi, wax dëgg Yàlla, tranquillement, parce que dafa metti trop trop trop. Maa ngi gis image bi nii mu tëdd nii rek, mais ni mu demee ak liñ ko def, wax dëgg Yàlla war nañ ma ko. Te su ma soyoon sax, su ma xamoon noonu la, wax dëgg Yàlla sax duma ko seetaan. Wax dëgg Yàlla tiit naa trop nag. Nañu kilifa yi jàppale ci réew mi tamit. Takk der yi tamit jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag lii dafa metti daal, lii daal lu metti la. Abdou, metti na trop trop trop.
D'accord. Fan yi boo gisee comme ni ma koy expliquer, ñu nekk ci média bi ñu bari. Gis nga Maimouna Ndour moom it day ko def liggéey wàcc, ñu fekk buntu këram jam ko. Ak aussi boo xoolee ay yenn journalistes yi ñu leen di def ak yu demee noonu, nga nekk ci milieu bi, loolu tamit ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Waaw, pour kon képp ku ñu mën a jàppale rek mu jàppale ñu. Parce que tamit képp kuy jóg, muy suba teel, muy guddi, muy digg njolloor, sa njaboot rek a tax ngay jóg. Kon loolu jàppale bi ak jumtuwaay bi ak sécurité bi, lu ñu andi rek ñun xeeb nañ. Wax dëgg Yàlla, parce que kenn ñimeetu da xëy suba teel liggéey ji. Man mi dëkk ci kaw tali rek, suba teel gi da ngay dégg rek ay meer di yuuxu ci kaw tali bi.
Ah bon, dañuy agressé?
Billaahi, bàkk Sëñ Tuubaa, da ngay jékki-jékki dégg meer yi di yuuxu. Wala nga dégg bu paa di yuuxu, wala nga dégg xale bu góor di yuuxu, dañuy këf rek daw. Man mi dëkk ci kaw tali, man xam naa loolu. Léegi nag ñun lu képp ku ñu mën a aaral jumtuwaay boobu daal, ku ci mën a sécurité boobu. Parce que tamit lii dafa metti daal. Dafa metti. Nañ ci jàppale daal te Yàlla tax ñu jàppale ñu, defal ñu sécurité bu doy boo xamante ne nii ku jénn wala ñu defal ñu sax ci mbedd yi yépp nag ay caméra.
D'accord.
Parce que nag nekkul police yi nag ñoom ñooy xëy suba ba jant sonn di nekk ci mbedd yeeg ci buntu kër yi tamit dafa metti. Mais ñu defal ñuy caméra yoo xamante ne nii kuñ ci def lu metti, wax dëgg Yàlla nag doo rëcc.
D'accord.
Waaw.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Dafa nekk doon mënuñoo toog te duñu waxtaan ci li nga xamante ni lu jëm ci loolu. Fi ñu jógee, ku la xam-xamee la Thiat Seck. Rawatina aussi ku la xam-xam la ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Donc ñoom ñaar ñu amoon ay coow, ay wax. Thiat Seck am doom, tuddee ko ko. Loolu Mame Wallo naka la lay def?
Waaw, mu nekk loo xamante ne muy lu rafet. Ndax Thiat Seck, man dama naan ginnaaw sama yaay ak sama papa, mën naa ne sama tur bu demee rek, parce que bu ma ñëpp xamee ak bu ma ñëpp déggee, li ci ëpp Thiat Seck la. Parce que dafa nekk ni koo xamante ne nii dañoo yàgg man ak moom. Mu bëgg ma, man tam ma bëgg ko. Man Thiat Seck mooy sama Youssou Ndour. Ku ma xam rek xam ma ci loolu. Ku ma xam xam ma ci Thiat Seck. Yàlla def nag ñu am dog ci benn werante bu sew rek. Werante bi mooy du dara. Dafa juum rek dal ci Wally Seck. Man tam ma juum dal ci kawam.
D'accord.
Te lépp rek bu waree jeex day jeex ah. Mën naa ne macha Allah bi soxnaam si ëmbee. Boobu ma ko waxee léegi, parce que mën na 3 mois. Jour bi njëkkee.
Soxna Thiat Seck bi mu D'accord.
Bi mu waaw. Bi mu ëmbee amagul, xaajagul am doom.
D'accord.
Boobu la Thiat Seck ngay ñëw fii chaque jour. Thiat Seck chaque jour mu ngi ci man. Mu ne ma Mame Wallo de, Khady Mbaye bis bu amee doom, bu soobee Yàlla, bu dee jigéen la, Mama Diaga laa ko tuddee, bu dee góor la, Wally Seck laa ko tuddee.
Moom Thiat Seck wax na la loolu avant?
Avant soxna si di am doom.
D'accord.
Mu ne ma ndaxte li ma wax, man aw ma lu dul sama doom. Man sama doom rek laa mën a xaw, laa mën a am tuddee ko ko. Wally Seck xam ne man doonuma nit kuy jug di ko wax lu ñaaw wala ma koy saboter, parce que daf may defal lu ma kenn du defal. Daf maa teg fu mu tegul kenn.
D'accord.
Micro bi du ko jox personne, menum Thiat Seck la koy jox. Mu ne ma menn man rek maa yéeg seenam, mu jox ma micro bi.
D'accord.
Kon su dikk amee nii, man moom li nga dalee sama kaw jéggal naa la. Ma ne ko man tamit damaa bëgg nga jéggal ma, parce que yow tamit amoo xol. Ndax soo amoon, su doon da nga am benn xol bu bon, wala nga jàpp dara, kon doo ñëw ci man.
D'accord.
Jour bi mu njëkkee ñëw ci man, moom mbay kàllax ñoo ànd. Mu jëndal ma dibi bu bari. Ma lekk ba suur ba mu des. Dugal ko ci frigo bi, mu ne ma lekk nga ba pare? Ma ne ko waa. Mu ne ma Wally Seck la ko andil. Ambiance. Ma ne ko bu yeboo de, ndeysaan. Ñu kaf reetaan. Fu mu toogee ba benn heure bi daf may woo téléphone, fii la ñuy toog man ak moom ba mu leer. Ñuy toog di attaay di waxtaan.
D'accord.
Kon mën naa ne affaire de showbiz la rek. Te affaire yi ñun amuñu problème, ñun ñi ñuy seetaan ak a gisé ak di commentaire commentaire yu ñaaw, ñooñu ñoo am problème. Ndax ñun lu metti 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 suñu xuloo bi rek dañuy jublu.
D'accord.
Ndax ñun ñëpp kenn mënut a bàyyi dem di bàyyi sa morom. Voilà.
Ndax nga gisee ñenn ñi wax que ni Thiat Seck dafa defoon erreur ba rectifier, moom moo tax mu jël doomam tuddee ko Wally?
Waa, moom moo yaay nag.
Waaw, nekk li nga xamante ni lu sincère la, peut-être def na erreur bëgg a jotaat ci Wally, kon loolu la ko mën a fajee mu tuddee ko doom nit ñi aussi.
Moom même bu ko tuddee toon doom sax, day jotaat ci Wally, ndax Wally jàppul Thiat Seck dara.
Waaw.
Wally Seck jàppulu Thiat Seck dara. Képp ku xeetoog Wally, jàppaloo Thiat Seck dara, xanaa bëgg Thiat Seck, ñeewantal ko.
D'accord.
Loolu moo fa ne.
Mais est-ce que nekkul Thiat jàppaloon ko dara ba mu daan toog ci plateau yi di wax yéen?
Non, loolu erreur la rek.
Bàkki Sëñ Tuuba Mbàkke. Erreur la rek. Li ne ma Mame Wallo, yow est-ce que man xam naa ne man dan maa xabtal ci kaw Wally Seck, waaye yow ñàkkuti ñu xabtal la sama kaw, ndax nit ñi ñu ànd la ñuy bañ.
Thiat Seck da daan wax dañ ko xabtal ci Wally.
Wallaay ndeysaan, mu ne ma lii mën na nekk dañ maa xabtal ci kaw Wally Seck, waaye yow tamit mën na nekk dañ laa xabtal ci sama kaw, ndax Mame Wallo yow bëggoo ku dul man. Yow foo toog ma Thiat Seck, ma ne ko billaay fu ma toll dama koy wax ba li muy coow li di bari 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 bari. Su ma nee Wally Seck, dama naan Thiat Seck, parce que tamit bu ma topp bu ma nee jékki-jékki rek ne Wally Seck, Wally Seck, dama naan Thiat Seck, Thiat Seck. Parce que nag Thiat Seck, macha Allah. Ne kon li may wax rek, Wally Seck neewul kenn bàyyil ki ngay àndal. Pour nit ñi xam loolu. Wally Seck neewul kenn jugeel fi nga nekk nga ñëw ci man. Wally Seck waxu loolu, te Wally Seck tàqalewul kenn ak kenn. Mu ngi téye ay nitam, téye ay mbokkam. Ci discipline, ci yar ak ci teggin gin ko yare. Kon yenn saa yi ñu coow yu ci bëri ak wax yu bëri, nit ñi sax dañuy tooñ Wally, parce que Wally waxul kenn bàyyil fi nga nekk ñëw ci man. Waaye nag ku ñëw ci moom du la dàq, dina la accueillir, dina la jox sa wàccuwaay. Te nag ñàkk a dem ci Wally Seck erreur la.
Ah bon?
Ñàkk a wax ak Wally Seck erreur la. Ah, man Wally Seck mu andil Feeling Dakar di fu ma toog di ko wax. Daf maa may joxe xéewal yu bari. Ma dem fa samedi di ko fa gërëm, te dimanche ba ñu ni ma ñëwal toog. Kon Wally Seck ñàkk koo tudd wóorut. Ñàkk koo bëggit wóorut. Barki Sëñ Fallou Mbacke.
Bi nga ko tuddee doom, après jot ngeen a déggante bi nga xamante Ci suba déggante ngeen.
Ci suba, ci suba. Waaw, parce que démb ci guddi yëpp ñu ngi déggante. Ci suba tamit déggante nañ téléphone. Mu ne ma Mame Wallo, dëkk baa ngi toj. Acca woowal waa Feeling Dakar gaaw. Ndeysaan, dëkk baa ngi toj, Kaolack a ngi toj. Wally Seck, Wally, Wally yaa ngi toj dëkk bi. Woowal waa Feeling Dakar gaaw. Mu ne ko maa ngi woo léegi waa Feeling Dakar ñu ñëw. Ma def ci interview. Waaw.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Ku la xam xamee la ak Wally. Aussi ku la xam aussi xamee rek ki nga xamante ni moom mooy Thiat Seck. Naam, loolu am na. Tey boo amoon li nga xamante ni message la booy jàlle la ca ñi nga naan Wally ak Thiat Seck jubóowuñu ak yu demee noonu, boo amoon message booy jàlle ci diggante ñaar ñooñu, lan ngay wax?
Foofu message amatu fa, parce que doom dafa fort. Doom dafa fort, te Wally Seck jàppalul kenn dara. Wally Seck nit ku baax la, nit ku yaru la, te nit ku Yàlla yar la. Li tax ma ne ma Mame Wallo bu Wally Seck bu Faramareen, am naa fu leer fu ma ko teg di. Fu leer fu ma ko teg moo tax ma ne Mame Wallo bu Faramareen.
Parce que dañ daan dégg Mame Wallo bu Thiat Seck.
Mame Wallo bu Thiat Seck, ma deewaat Mame Wallo bu Faramareen bu Wally Seck, gaynde Wally Seck. Déggoo ma de. Dégguma ca ba tey. Jóguma ca ba tey, fa ma newoon ba tey. Jóguma ca. Waaye nag Thiat dafa nekk sama nit. Mënumaa bàyyi, mënuma koo bàyyi. Mukk ci àddina. Bàkk Sëñ Fallou Mbàkke. Kon bu amee bu jabaram nekkee tollee diggante, mu wax ma ko, te nit ñëpp dañoo yaakaar ne Thiat Seck dootul ñëwati ci man. Thiat Seck bu dëgg bëccëg suba ngoon leer na suñu waa kër gi mu ngi ci man. Ba amoon na sax ñu ci profité di ci defaale yoo xamante ni sax doo comprendre. Am naa sama xarit boo xam ne daf maa jege. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, daf maa jege, mu ngi ci sama ginnaaw fii ci marché bu bees. Dafa yaakaar ne sama diggante ak Thiat Seck dootul am ci àddina, wala Thiat Seck dootuma wërati. Mu ciy def yoo xamante ne dañuy def yëfi manqué teem.
Te lépp lu mu ci def yow après.
Te lépp lu mu ci def lépp Thiat Seck. Thiat Seck lu ko waay wax ci Mame Wallo na doonu leer. Lu ko waay di wax ci man na doonu leer, lépp yëg naa ko. Thiat Seck man ak moom sama diggante ak moom, diggante Cheikh Béthio la ak Sëñ Saliou du jeex.
Incha Allah.
Kon lu ci waay yi def ak lu ci waay di suufu ak di def sa yëfi manqué, kooku yow la. Damaa bëgg ñu xam ne ñun ci suñu biir buñ jotee, ñun ñoo jote. Après day jeex. Ndax loolu xuloo continue dafa am. Man chaque jour dama koy wax, man xuloo ma kenn continue. Su ma xasee wax lu ma naqari, pare naa ci. Thiat Seck tamit Yàlla moo ko def mu yor jikko jooju. Moom du jàppal kenn. Dañuy toog ci néeg bi sax di ambiance, ma ne ko bi nga xuloo ak man li nga doon wax yëpp moo koy si sibe. Na ko yaa ngi doon wax lii, mu ne ma billaay maa ko wax. Ma ne ko waaye yaa ci jénnaat.
Ah d'accord, wax ci wax da nga jékki da ko.
Yow yaa ci jénnaat. Mu ne ko wax nga yow de, wax nga lii, wax nga lii. Mu ne ma wax naa ko nag. Du ma fen de. Ma ne ko dama laa xam yow, dama lay ambiance fii sama kër. Ndax dama laa xam, dañoo yàgg. Mu ni ma daay ma waa ndax yaa ma xam. Ma ne ko bàkki Sëñ Fallou, léegi lépp loo doon wax ak di ko kebal di ko wax, damay toog fi di ko répété, nit ñi di ko ree. Kon kooku sama diggante ak moom nit mënu cee dugg.
Tout à fait.
Ndax bu ma Wally Seck téye, man mën naa ne macha Allah. Ah, Thiat Seck la nag, ndax nag ku nekk dégg na Thiat Seck waaye wu ne way na ma ko.
D'accord.
Waaw, may nuyu waaye tamit aawam bu baax boobu, Fanta Mbaye, yaayu Maam Naar. Jéeg bi sëy normalement moom tamit.
Xool caméra bi.
Di nuyu Khady Mbaye bu baax a baax a baax, sama ñaareel boobu, macha Allah. Ndax ñoom bañ toogee ba tey, macha Allah, juguñu.
D'accord.
Ñu ngi toog di sëy normalement. Liñ am ak liñ ñàkk kenn xamu ko. Ñuy tolloolee nag sama diggante ak seen borom kër lu bari nag. Ñu ciy dégg lu nekk nag. Macha Allah. Xam nga digg ànd ak góor ak jigéen dafa metti.
Dafa metti, d'accord.
Dafa metti. Boobu ba léegi nag bal tàkkut fetal jugut.
D'accord.
Ndax Thiat Seck mbindeef mënu ma tàqaleeg moom ku dul Yàlla. Moo tax ku ciy wax nanga ci wax lu rafet.
Dëgg la.
Wax kay. Pour nit ñi xam loolu.
D'accord, yaakaar naa ni loolu kenn dootu ko nataabale sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Thiat Seck, ak sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Mu def geste bu rafet, jël doom tuddee ko ki nga xamante ni moom mooy Wally. Comme li nga wax noonu, nit ki moom lépp rek li nga xamante ni defal na la ko, bu tuddee la doom, kooku yaa je pense que ni desee tuddal dara.
Déedéet, desee tuddal dara.
D'accord, fi ñuy ñëwaatee.
Na ko jéggal rek te Yàlla tax.
D'accord.
Lim ko def nii ak li mu wax rek, na ko jéggal te Yàlla tax. Man loolu rek laa koy ñaan, Mariasine. Loolu dong laa koy ñaan, te jéggalu gi nag mu ngi nii nag, dëgg Yàlla. Ndax Thiat Seck am na kër ndey, am na kër baay. Kër ndey jaaxalu ko, kër baay jaaxalu ko pour fu mu tuddee doom. Am na xarit, doomam ji Yàlla weddi. Xaritu benn bakkanam la ko tuddee woon, muy sama papa Mbaye Diagne. Muy sama xarit, di sama lépp, papa Mbaye Diagne.
D'accord, yaakaar naa Mame Wallo loolu am na solo. Ba tey dañuy desandi ci Wally. Ginnaaw bi nga xamante ne nii Yaayam li nga xamante ni yaayam génn na àdduna.
Faya.
Mu toog boobu ba tey kenn dégg ko. Ñu déggoon Omaro toog ci plateau ne Wally mi ngi préparé lu doy waar, te am na yaakaar ni mu koy préparé ni bis bu ko génnee, am na yaakaar ni daal Wally day bàyyi way bu def coow. Ndax nga ko gisee ñu naan Wally day bàyyi way?
Non, Wally, Abdou mënut a bàyyi way. Wally mënut a bàyyi way. Lépp lu mu sumb lu nekk, da koy commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Wally Seck du bàyyi way te mënut a bàyyi way, macha Allah. Bàyyi way sax dafa am daal, du mënu bàyyi way daal. Xam nga lu tax mënut a bàyyi way? Wally Seck ñi muy bégal ak ñi muy génnee seen stress yëpp moo bari. Te ñi koy bàyyi xel dafa bari. Te ñi nekk ci ginnaaw, tubarkalla macha Allah, laf cat dafa bari. Te ñi nga xamante ne sans Wally duñ dem, ñu nekk ci ginnaaw ndeysaan dafa bari. Te yërmande googu suñu borom Yàlla xas na koo def ci moom ba pare. Donte sax bu bàyyee way, taraanga gum seq ñi nekkoon ci ginnaawam day continuer. Ndax ku Yàlla teral la ba pare, kenn mënu koo tëddati.
D'accord, mais coowu Wally day bàyyi way, ñi mu dendal am na ci bari ñoo xamante ne nii wax bi sax arrangé wu leen, parce que am na ñoo xamante ne nii pour ñoom.
Non, ba Wally moom Wally sax mënut a bàyyi way nag. Abdou, xam nga tax mu bàyyi way? Ak ñi nekk ci ginnaawam ndeysaan ñàkku leen a arrangé, parce que ku ci nekk nag yaa ngi doon dund. Ndax ni ku nekk Yàlla mooy boole ay nit rek. Mais képp ku nekk ci ginnaawam da ngay dund nag saa Wally, da ngay sol yére saa Wally. Mais Yàlla mooy boole ay nit. Te Yàlla moo leen boole ak ñoom. Wally Seck baax, nekk Baye Fall. Lu mu am bokk ak ñoom. Lu mu am bokk ak ñi nga xamante ni sax bokkuñu ci staffam. Kon kooku bu bàyyee way day métti. Kooku bàyyiwul way parce que mu ngi ñaan Yàlla disque d'oram bi dëkk fii. Li ma waxoon keroog rek.
D'accord.
Yow yaa ngi yootu disque d'or. Egg gu te day egg ci bàkki Sëñ Fall. Ñu feete ak moom bég, bokk koog mbégte mi yépp nag. Ci barke Cheikh Rafal mi mu yaakaar. Kon Wally Seck moom ci jàmm rek ci lay dox. Te moom lay amit, te kum àndal ak ku ko bëgg it moom lay am.
D'accord, comme mënuñoo jàpp Omaro lu mu doon wax li Sénégal yi doon wax naan bad buzz la bëgg, maanaam wax loo xamante ni comme Wally ay yéex na génn pour du génnaate mu gën a am doole.
Man bad buzz boobu sax naan Omaro maa ngi koy nuyuwaale bu baax, sama càmmiñ loolu. Ak Thierno Gadiaga, Xaali Gueye. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Man bad buzz boobu sax du ma la fen, man daal su ma semee bad buzz boobu sax du ci am.
D'accord.
Parce que waajuram moo dem. Te waajur dafa foor.
Surtout.
Wally Seck nekkul kuy fay, nekkul ku ñuy fàtte. Bu toogoon ak di toog di xalaat yaayam ji ko ñaanal guddeeg bëccëg, suba ngoon, bu ne woon bëreet nit ñi àndaat ak moom. Asantuma nag bi mu yaay yi nelaweeg léegi, su dee mat na 2 weer ca la yem. Kon bad buzz boobu sax man ànduma ca. Parce que bakkan dafa foor te waajur dafa foor.
Tout à fait.
Man li may sama gis-gis mooy leen rek la. Ñoom nañ ne tekk.
Ku ne dem ca la nga daan dox bu njëkk. Bu Waly Seck xelam dikkaatee ci liggéey, ñu ànd ak moom liggéey.
Kon ñu daan ànd ak ñoom, ñoom lu leen war mooy ñu xaar def teg.
Nañu xaar de tekk nag. Waajur dafa foor. Te Waly Seck kim ñàkk, kenn képp la woon. Kenn kenn kese la amoon ci àddinaam.
Wallaay ndeysaan.
Moom la ñàkk. Kon bu nee tekk, ñoom nañ ne tekk. Bu Waly Seck jugaatee, ñëpp dañuy ànd ak ñoom. Waly Seck mooy Sénégal. Kon man bad buzz boobu sax man ànduma ci, parce que nakar la. Bakkan ay ñetti bakkan a wadd. Beneen bi wadd moo de nekkoon léppam. Indi ko àddina. Mu xiit ko boppam ci yaay ji, yaay ji xiital boppam ci moom. Ba Mama Diaga am na ay tout tànk. Mais kenn du ne keneen, ñëpp Waly la ñuy wax. Ndax ku ne gis nañu Waly doon defante ak yaayam. Kon bu yaayam dëddoo, musique bii dañ ne musique la nag. Dañuy bégal. Waaye nag Yàlla mooy njëkk te mooy mujj. Yàlla ñëw naa ki ndogalam. Nañ ne teg bu Waly Seck dikkaatee, mu ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax Waly du koy fay ba kenn du ko defal bad buzz.
D'accord, Mame Wallo, je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu rek dañuy dem ci li nga xamante ni mooy série. Je pense que ni Bété Bété yaa ngi koy seetaan. Yow nga nekk nga xamante ni ñii nga kiy fréquenté ñi nga xamante moom mooy géwél yeeg ak géer yeeg ñëpp rek. Tey série bi dégg nga wax yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy dégg. Dégg nañ ci maanaam ñeeño Xaraamata Njaay, buñ fa jugee dégg te ñeeño bu toogee ci lalu ki nga xamante ni moom mooy géer ëmb gën a tuuru. Tey bi nga déggee loolu ñu koy wax ci série bi, coow lu bari, yow ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, li mu ko déggee, parce que Sénégal, xam nga Sénégal dafa saa yoo xëyee muy gën a avancé. Li xewoon démb ak li xew tey du bokk.
D'accord.
Moo tax man sax wax dëgg Yàlla, nit ku nekk ak sa rôle lu lay jox. Parce que tey jii mën ngaa def lii ñu critiquer, nga def lii ñu critiquer, mais saaga moom boo ko xasee def rek, jéggi nga loo nga xamante ni bokkut liggéey ba daal.
D'accord.
Surtout ment nag nga wax wax boo xamante ni danga koo wax, nga féetale ko ci ñu riis.
D'accord.
Parce que ñeeño, ku xam ñeeño xam ne kuy riis rek ci ñeeño ngay tàmbalee.
D'accord.
Ajaaloo ngi nii. Seeni laat gisi. Tubarkalla macha Allah. Kuy wax riis ca moom ngay tàmbalee ak bari jom. Maam Jaara Caam ca Massa Zeng gi. Kuy bari jom te riis ci ñoom ngay tàmbalee. Njuga Caam. Ah, macha Allah, xam nga ñooñu ko doo wax ñeeño te doo leen ci boole.
D'accord.
Sali Babel la ngi nii, macha Allah.
Mais est-ce que nekkul Soumboulou li nga xamante ni moom la nit ñi di dund quoi, société bi? Est-ce que nekkul loolu la jël di ko jouer?
Loolu la jël di ko jouer parce que fii man sax sa mag ñi laa daan gis ñuy wax loolu. Man sama maam bi juru sama papa ku góor. Du ma jaar ci tur yi ak ta kii yi.
Waaw.
Ku mosaan di ñëw di bëgg doomam wala sëtam, danaan la bu dul murit rek du ma la ko may.
D'accord.
Sama maam loolu daan wax, ku dul murit rek du la ko may.
D'accord.
Yaa xam ne koo mën a doon, mais boo nekkul murit, sama maam Mor Ngom daaw la may soxna. Barke alxuraanu karim.
Kon da nga bëgg a wax loolu yàgg na.
Loolu yàgg na fi.
D'accord.
Loolu yàgg na ci mag ñi, mais ak nañ koy waxee na teggi ne.
D'accord.
Na teggi ne rek.
Kon wax ji nga xamante ni Soumboulou wax na ko, boo sañoon mu gën a teggi ne.
Waaw, wax ji de bu ma sañoon mu gën a teggi ne, parce que man, comme que moom dégg naa defoon na ko bu njëkk. Bu ëllëgee na ko waxee neneen wala sax mu làkk ko ci français, ndax xale yi déggul français, bañ a saaga sax. Voilà.
Mais tamit rôle la quoi, rôle boo xamante ne nii dañ naan la ko nii nga koy waxee. Mame Wallo, je pense que ni tamit noonu rek la ko war a mën a jouer. Est-ce que nekkul tamit des fois day yeete?
Loo day yeete.
Waaw, te nit ñi xàmmeewuñu personnage ak li nga xamante
Day yeete. Soumboulou defu fi lu dul yeete. Mais comme saaga bi rek, comme que nit ñi bëgguñu saaga bi. Man daal li ma koy digal bu ëllëgee, bu mu saaga, na wax rek te bañ a saaga.
D'accord.
Ndax diggante ñeeño ak géwal, parce que moom ñeeño yi sax la ñu yàpp. Waaye pourtant maire bi nee na géer yi, tudd na géer ñi.
D'accord.
Jaar fu bon. Léegi géer ñi lu tax juguñu wax?
D'accord.
Du dëgg. Kii dana géer, kee na ñeeño.
Ci biir ñu comprendre que ni série la moom moo tax.
Série la, ñëpp xam nañ ne série la. Te série la doon def it. Mais saaga bi rek. Bu ëllëgee. Ndax moom nit ku baax la, ku yiw la, macha Allah, Soumboulou. Nit ku dugg ci dara la nag. Nit ku dugg ci dara la. Dara dara dugg ko ci.
D'accord. Kaaw Ndeye Ndiaye aussi mi ci série bi, dégg nga lu mu wax.
Ndeye Ndiaye ban?
Ndeye Ndiaye tamit def ci série yi à chaque fois, moom nee na bu ñeeñe toogee ci lalu géer Bu fekkee dafa jël ëmb, mën na tuur ëmb. Loolu tamit mu nekk wax joo xamante ne nii. Coow.
Waaw, loolu suñu maam yeeg daan wax. Surtout maa géwal ak tëgg.
Tëgg, waaw.
Dañ daan wax naan tëgg du létt géwal. Bu ko léttoo, bopp bi day dagg.
Waaw, tout à fait, loolu mais Jooda Mbaye wax na ma ko léegi.
Waaw, loolu dañ ko daan wax. Loolu Soumboulou li mu wax nii ak Soumboulou do théâtre na normal de. Mais saaga bi rek mooy problème bi. Ndax dëgg na tëgg ak géwal. Ku nekk xam ne ah, man ndax sama maam yi dañ daan, dama ko daan dégg ci samay maam. Ñu ne tëgg ak géwal mënuñoo ànd. Waaye man Yàlla ak ma boole sa tëgg muy car sekk mi, xam nga ne tëgg la.
Waaw, c'est ça.
Macha Allah, te jëgadiwu ma nag. Te yàqulu ma dara it nag. Bu sa baale rakkam di, macha Allah, riis lool nag, bëri personnalité. Wax dëgg Yàlla. Yàlla mooy boole ay nit rek, mais loo xamante ne ay biddaa la rek. Biddaa la yoo xamante ne dañ ko fee bàyyi. Loolu la rek, mu ngi mel ni tey jii nga ëmb ëmb bu ndaw. Dem toog ci lalu wasin. Tey jii bu ko Yàlla dogalu dëgg, ëmb ba mën naa deñ.
Ah bon?
Waaw.
D'accord, ci ay cadre que kii ñeeño la ak kii génn.
Jeex na, mais loolu ci deret ji rek lay doon. Wala yow sa rab fiir nga gis loo wuru gis. Léegi nag après ëmb bi dañ. Loolu yëpp da ciy am. Loolu yëpp da ci am, ñu ne mu théâtre dëgg la. Mais saaga bi rek la yàqee.
Yow saaga moo ci def.
Waaw, man moom saaga bi rek moom su ma sañoon moom, dëgg Yàlla, bu ëllëgee buy defaat, buñ ko joxee rôle saaga mu bañ. Parce que moom nit ku baax la.
D'accord, Mame Wallo, comme ni nga ko waxee, duñu amoon ci ay minutes jeex na. Donc actualité mënul toll fii te duñ ñëw waxtaan ak yow comme ni nga koy defee à chaque fois. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak ñi nga xamante ne bëgg nañ la. À chaque fois boo defee sortie ñu topp la di la seetaan. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, maa ngi kii nag di ñi ma bëgg nag surtout nag. Ndax mën naa ne bu la fukk bañee sax, benn nit da lay bëgg. Macha Allah, am na ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bëgg nañ ma. Te damay gis ñu ma xam ne bëgg nañ ma, ñuy message yoo xamante ne dama ciy bëgg sax tontu, mais du ma mën.
Doo mën tontu, dëgg.
Waaw, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay saa su nekk ñi may bëgg. Di leen bëggee nag, di leen wax ne nuñ ma bëgg rek maa leen bëgg lu ko raw. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu géejawaay gii ma dëkk. Nga xamante ni tamit ñoom awma seen fay. Dañ maa bëgg, ku ma laal rek ñu jóg. Xale yi, sama doom yi nekk ci géejawaay gii ak sama rakk yi. Bu ma limee rek damay juum. Biir laaxi dañ maa bëgg, yemale ñu maa dara. Maa ngi leen di sant bu baax, di nuyu nag waa Feeling Dakar bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal, di leen wax ne man yéen rek yéen a ma may fit. Macha Allah. Yéen a ma teg ci yoon. Boole mag nag di ñu baax ñi. Tubarkàlla, macha Allah. Di nuyu ñaa Awa Mbuub, yaayu Feeling Dakar. Di nuyu Mama Noura. Bàyyuma kenn. Groupe WhatsApp kii.
Toppukaa bi wala Feeling Dakar bi.
Waa, xaw ma nan Siwidan. Dimbali leen fara diaspora si.
D'accord.
Ñooñu ñëpp, waaw. Ndax ñooñu tamit Wally Seck tax ñu bëgg ma. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Biis Création nag, borom Maris. Moo ma jénnaat fii.
Moo def.
Moo ma defal nii, bàkk Sëñ Tuba Mbàkke. Di ko ñaanal mu wér rek mbuub. Di ko ñaanal ay place yi place yi place yi place ci bàkk Sëñ Fallou. Maa ngi koy ñaanal wér ak wérle. Di ñaanal sama mag day Ami Fall. Moom tam daf may ñëwal lu rafet may sol. Di nuyu Taale Sénégal. Sama doom jooju Moussa Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu sama doom Mame Ndiaye Savon. Di ko nuyu bu baax, yaay Sëñ Fallou mu. Di nuyu Fanta Buub, sama doom jooju nga xamante ne tubaarkàlla aw ma seen fay. Ak Mbay Ndiaye nga xamante ne ni tubaarkàlla daal. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Nee naa actualité bi bu tollee fii rek dañuy ñëw këram, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko li nga xamante ne nii moom mooy xalaatam. Di am mbégte lool di ko dalal, di ko ñaanal gudd fan ak lépp li nga xamante ni bëgg na ko rek, suñu borom defal ko ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal may moo nekkoon ci cadrage bi, àndaloon ak DG Bamba. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.